سلمت من الأحداث تران مع ارتجال ربي لم يكن مرتجا.
Man daal lu ma bëggoon moom ñu waxtaan ci Bass.
Ah, mbaa jàmm?
Ah, sëñ Bass, dama kaa bëggoon takkal soxna rek.
Takk soxna?
Waaw, loolu laa ko bëggoon a kii.
Ah, nijaay la, boo fay dina ma neex parce que sëñ Bass moom xam naa fan yii moom sonn naa. Gis nga tànk bi mel.
Waaw, dafa jëm mag.
Waaw.
Jëm mag gi.
Am na lu ma la fàtte wala, waaye xam naa damay bàyyi noonu rek.
Waaw, lan la woon?
Keroog daal ba nga demee noonu da doon tàpp sama pooj.
Lan?
Waaw.
Sëñ Bass mel ni moo def loolu?
Waaw.
Waaw, xaaral ma ko téléphone sax mu ñëw ñu wax ci loolu mu gaaw kon. Dem na ba foofu, xaaral ma takkal ko benn yoon. Waaw, Bass.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, dama laa soxla ci kër gi léegi.
Ah, kon maa ngi ñëw léegi, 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 léegi.
Waaw, baax na.
Waaw, maa ngi ñëw léegi. Asalaamaaleykum.
Baax na.
Maaleykum salaam.
Waaw, imam.
Waaw, xanaa fi nga doon jëm si ñëw bi gaaw na de, xanaa nga doon ñëw fii.
Dama la soxla woon.
Waaw, dama laa soxla woon, toogal yegg si. Sëñ Bass.
Ah.
Ma ne daa am lu ma bëggoon ñu waxtaan ci.
Waaw.
Comme que yow ku nekk xam na ne sa digganteeg daal kii daal ku nekk xam na ko.
Waaw.
Sa digganteeg doomu Géwél Mbaay bi moom laa la bëggoon jébbal soxna benn yoon rek ñu waxtaan ci ba xam.
Ah, imam, yow de xam nga li nga def sax. Lii ba nga ko waree def dafa yàgg.
Waaw, moo tax ma ne damay comme ko waxoo dara ma
Damay tëdd rek, damay tëdd rek di gént.
Ah.
Waaw.
Di gént rek.
Waaw.
Waaw, baax na, ci kanam damay jéem a dem wax ak Géwél Mbaay.
Sama tubéy ji sax damay gént muy tooy.
Ah, day tooy. Mbaa du génn ñeenti siwo rek.
Ah, day tooy xepp kay.
Day tooy xepp xepp. Jógal woon ma géwél rek ba xam bu ñëwee ñu jéem a ànd ko ñoom Mbaay waxtaan ci.
Ah, loolu de boo ko defee dina neex trop.
Baax na.
Waaw. Yaakaar dinaa ko de.
Waaw, di nga ko dina baax incha Allah, moom amul problème moom.
Waaw, incha Allah.
Lu mu laaj rek dinaa ko jox.
Incha Allah.
Waa jaa ngi noonu de.
Ah, sama waajee ngi nii de.
Imaam a ngi noonu.
Mu ngi nii di.
Imaam, sa soxna ku baax la.
Waaw, waaw.
Ndax imaam, ku ne xam na ne yaay cuñ demba Yaasin Sagor. Yow imaam, yow comme mos a maasal jamono si koñ gi rek bàyyi na la xel. Mais sa soxna tey moo ma woo, moo tax ma def dérangement ak déplacement.
Waaw.
Te imaam, tey damaa bëgg a jàkkaarloo yow, wax la lu toll ni dara ba mag a ñaari njege naay. Te imaam sax mosoo sàllal ñi ko, mais tey di nga sàllal ñi ko. Ndax ku ne xam na ne tey da nga am kontaante ak mbëgte. Ku ma woo nag, fi nga xam ne woo ngeen gor, woo jàmbaar, woo bete bete, woo na ku waa Kaolack gërëm. Ma bëgg nag imaam nga wax ma loo may doyee.
Kaay toog, yegg si.
Sim.
Imam.
Waaw.
Sama waajaa ngi noonu.
Waaw, baax na, eggal ci biir préparé ndogu li.
Barki Serigne Sénégal.
Ñëwal toog.
Basirou Ngok. Sim.
Waaw, Géwél Mbaay.
Waaw.
Man ne dafa am lu ma bëggoon ñu waxtaan ci.
Waaw.
Xam nga kii Mbaay mu nekk ci koñ bi noonu.
Mbaay, waaw.
Doomam bi.
Waaw.
Moom lañ bëgg a jox kii soxna daal.
Wax nga dëgg.
Ñu bëggoon nga dem waxtaan ak moom rek, comme que yaa géwélu koñ bi yow moom.
Wax nga dëgg.
Waaw, loolu daal moo doonoon si moom laa la woowee woon daal.
Ndax imaam, ku ne xam na ne si weeru koor la nekk. Mais dina métti, dana yëngu, te xam nga ne couvre-feu lañ wax. Mais balaa 20 heures dama bëgg ñu toj ko.
Léppay
Te incha Allahu rabbi, man su ma demee jàkkaarloog Mbaye danaa wax ak moom. Te su ma waxee ak moom dana wàcc te dana nangu.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, baax.
Ndax sa waa ji soo ko waree wutal da ngaa wutal, soo ko wutalul tamit da ngaa war a wutal. Ndax xamul tax sa waa ji daa sonn te daa xiin, daa war a taw.
Dafa sonn trop sax.
Daa war a taw. Mais nag comme te góor la te tamit toll na si am soxna, daa war a am soxna.
Waaw.
Ndax Elimane, yow moom waa koñ bi yëpp moom li ñu lay bàkkee lu baax la. Waaw.
Dafa yéex moom.
Te man moom instant bii nii moom, ah imam.
Waaw.
Loolu moom na sa xel dal.
Waaw, kon baax na, am naa ci yaakaar.
Ndax sa xewu taaw mi rek, sa soxna daf maa may ay junne yu bari.
Waaw, moom noonu la mel, day maye rek.
Imam nag ndeysaan, yaa ngi fàttaliku loolu.
Maa ngi koy fàttaliku bu
Jour boobu ndeysaan nga baara mbay di baara mbay di baara mbay ba dugg jeu de lumière yi, imam.
Baax. Loolu bul fàttaliku yooyu.
He imam, mais àdduna nag noonu la, àdduna nag noonu la. Ñun tey jii ñëw ñu ñoo topp sa ginnaaw. Ndax yaay imam.
Waaw, dëgg la moom.
Te nekkoo si koñ bi di fi def lu bon wala di fi wax lu ñaaw.
Waaw, waruma kaa def di.
Amul benn problème. Yow jox ma jour rek ak temps, ma dem fa léegi, dem fa jéggi fa si temps, gi naj temps bi naj temps rañ naj temps, te xam nga damaa xam temps, nekk si temps te musuma wàcc temps.
Waaw, baax na, bu nekkee am nga jot instant bi mën nga faa jaar waxtaan ak moom.
Wax nga dëgg imam.
Waaw, baax na.
Amul benn problème.
Dama waxtaan.
Imam nag du ma laaj dara, ndax soxna si jox na ma junne yu bari. Moo tax imam man la jëlal fa bal demal kon jaay na la man la ko limam imam te maa la koy fayal xoolal sa jikko. Imam xam nga rek jikkoy géwél rek.
Yow bi Barke Yàlla.
jikkoy géwél rek. Jikkoy géwél rek.
Waaw, kii na.
Kon daan naa Bas nag na nga góorgóorlu.
jéemal yegg foofu rek.
Xam ne nag toll nga si takk jabar. Si sama waay. Ndax xiin nag fu mu taw.
Yàkkamti laa def, damaa yàkkamti.
Defal nank rek.
Moom kay bañ na ko jënd nag boo xam ne kara 80 mètres la baat bi.
Ah.
Jënd na lépp programme teg.
Wax nga dëgg.
Moom kay état loolu rek a des.
Sey sama waaj.
Moom ba bàyyi nga sa njool mi. Non yaay, kooku mënuma kaa bàyyi ndax mooy sama suppne.
Maman, nga ne mënoo bàyyi kan?
Non, non.
Nga ne doo bàyyi ko. Maman, tey ngaa bàyyi kii nga xam ne amul.
Salaamaaleykum.
Xamul fu muy taxaw.
Salaam.
Si loo nekk? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Namoon naa la de.
Maa la raw.
Fii laa naan faax kër gi maay borom. Wooy. Alors Ndiaye daal lu wax. Buur bëgg la nga bëgg buur ko gën.
Waaw.
Yow yaa
Dama ne la. Xaay man rek ci yow.
Yow yaa ñàkk jom, yow doo nit. Topp ku nga xam ne amul xëy amul gont, xamul fu muy taxaw. Waaye demal.
Ma bàyyi la.
Àdduna ak sa kanam.
Ma bàyyi sama
Yow.
Maa bëgg ñu pël ma yow.
Waaye demal. Yàlla baax na, àdduna ak sa kanam.
Man dama laa bëgg. Bàyyi ko foofu muy mel ne ndëx ndëxal. Man dama laa bëgg de bee.
Maa la raw.
Bee xool da maa gëj a kii quoi. Woo. Waaye àjjana firdawsi. Oh my God.
Ba du fi mooy sa àjjana bu ndaw.
Uy. Fii dafa mel ne fii nii fii. Oh, teen moo ma ñëwee.
Teen.
Loolu ma kaa gisee.
Non, yow loolu doo ko amee.
Oh. Saa tàng naa jër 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 jër.
Non, di nga sedd léegi.
Ah.
Di nga sedd léegi.
Oh. Bee yow sa loxo yi lu si ne. Uy yaay. Uuf. Bee moom maa jóg di ko. Bàyyi ma raam rek te ñibbee nii.
Non, doo toog.
Yoo tàng naa jër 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 jër. Saa yi Woo.
Doo toog. Non, yow defaguñ dara ngay dem.
Déet, suñ defee dara ëpp naa toogaale de.
Defaguñ dara daal ngay dem.
Wooy bee. Kon yow tàggoowuñ.
Yaa ngi dem.
Yii su ma siggee musibaam.
Ah.
Sama troisième tànk bi jóg na de.
Ndaal bëgg naa nga toog yaay sama supp ne bàyyi ñii di wax.
لم.